Semaine bi bokk na ci ndajeem président njiitu Pastef Ousmane Sonko ak Jean-Luc Mélenchon ci kàddu yi nga xam ne jëp na fa ci borom ñaari tur yeeg lim ko tontoo gi ni mel. Loolu nag indi na coow bu bëree bëri ba jur na ay réaction ku ci mel ni également ki nga xam ne moo di Thierno Bocoum génn na di fàttaliku sax kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko dal di woon ko xamle ci li nga xam ne rek moo di Ànd Sàmm Jikko Yi ci wàllum criminalisation de l'homosexualité. Ci ginnaaw gi ku mel ni ñoom Makhtar Gueye bu Jamra démb jot na amal ab sortie di waar ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ci kàddu yi nga xam ne jotoon na ko yëkkati soxal ko wàllum li nga xam ne rek moo di homosexualité. Thioune, ci yow la ñu commencé li nga xam ne moo di waxtaan bi. Déjà boo doon ñu tënkal suñu code pénal, est-ce que tudd nañ fenn lu soxal borom ñaari tur? Est-ce que des sanctions yoo xam ne également jot nañ ko prévoir? Parce que ñu bëri na nañ président Ousmane Sonko daf ne kat Sénégal dàqul wala dana gérer li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen. Loolu nag jur na coow ci ñu bëree bëree bëri.
Thioune, balaa ngay dox, dafa mel ni am na ku la posé question bi ci biir noonu, xaw ma Hélène Diagne. Hélène Diagne nee na: je voudrais savoir la position de l'État du Sénégal sur l'homosexualité, la position de la société sénégalaise sur l'homosexualité, tolérance ou répression dans le code pénal. Thioune, wax ñu.
Waaw, nga tontuwaale, après nga tontu ko ci loolu. Moom Hélène, ñu ngi koy nuyu, toujours fidèle dans cette émission. Merci.
Xam nga, c'est débat boobu dafa am solo.
Oui, ah.
Te C'est très agité.
c'est encore agité, ah. Oui.
Te dina nekk lu agité wu tant que li ma lay wax nii dañoon. Constitution bu Sénégal moom moo ne, constitution bi. Mu bind benn partie mu ne le peuple sénégalais. Le peuple sénégalais
Article ba ca 300 la.
Ci préambule bi la nekk. Le peuple sénégalais reconnaît les droits de l'homme qui sont inaliénables et inviolables. Constitution mu wax loolu ci tënk mooy askanu Sénégal, waxul état wu Sénégal de, dafa ne askanu Sénégal reconnaître nañ, maanaam reconnaître, maanaam ratifié nañ, jël na engagement, waaw, jël na engagement, nangu na reconnaître li ñu tuddee droit de l'homme, les droits humains. Les droits humains, boo ko doon tënk tey wala nga doon lim fii, duñ ci lim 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 ba boole ci sax ñaari tur yooyu, parce que ci lañ bokk. Droits humains dafay am liberté, liberté nga tànn li nga bëgg doon, nga doon ko. Léegi mu ne ces droits yi nii dañ kenn du leen violer, inviolable, inaliénable, maanaam mënoo fexe ba jàdd gauche nga ne doo méngoog moom. État au Sénégal moo wax loolu. Mais bu muy def loolu tàgguwul Sénégalais yi, parce que bu leen tàggoo du ko bind. Léegi nag état bu ñëwee jël engagement ne ñun waa Sénégal, askanu Sénégal, nangu nañ ne amuñu jafe-jafe ak ñii. Moo tax képp kuy wax ci turu état wu Sénégal, la position mënoo fexe ba mu niroog position société sénégalaise, mënul nekk. Ma répété ko, képp kuy wax ci turu état wu Sénégal laa wax, ci mbirum góor jigéen, droits humains, ci mbir boobu laa wax. Mënoo fexe ba wax position société sénégalaise, mënul ne, parce que di nga tolérer, di nga accepter, mais société sénégalaise du tolérer, du accepter. Société sénégalaise àndu ci góor jigéen, àndu ku koy défendre, accepté wu ko, toléré wu ko, du ko gérer, amul.
Kon daal c'est banni.
Société sénégalaise laa la wax de. Léegi nag ci code pénal 319 article bi moom mooy wax mbirum pas homosexualité, ah.
Acte contre nature peut-être.
Acte impudique ou acte contre nature lay wax. Mais doo ci mës a gis ci loi au Sénégal, ci benn document Sénégal bu mu bind, ñu bind ci homosexualité, ça n'existe pas. Mën nga ci gis droit des minorités, orientation sexuelle, mën nga ci gis également liberté xawma lan, mën nga ci gis lu ne lu nekk, mais doo ci gis homosexualité. Léegi code boobu daf ne nit ñi nga xamante ni dañuy jëf jëf yoo xamante ni yu impudique, moo yoo xamante ni par exemple kersa amu ci, contre ou contre nature, yoo xamante ni dafa violer li ñu doon faral di gis ak li waroon am, dëppoo li ñu tàmm wala lu dignité. Donc lu dëppoo ak dignité mën nga ko multiplier. Nga comprendre ko mooy ñaari góor yi def yi seen caaxaan yooyu dëppoowul ak lu Yàlla bind, dëppoowul également liñ tàmm di gis ci diggante relation sexuelle amul. Jigéen ak jigéen mënul nekk bu dee ci da nga koy teg ci moral ak valeur ak diine. Léegi nag coow li xamul tax mu bëri. Dañ ci dugal politique, loolu moo tax mu compliqué.
Te kii wax ci politique moom dafa gëm ne jullit la, dafa gëm ne ci société la bokk. Léegi ci di diine ak société, amul kenn ci ñoom bu nangu homosexualité. Yaa xam noo koy expliquer, c'est banni. Nekkal ku la neex, même boo nekkee prêtre nga ne dagan na, yow doo prêtre, tappalekat nga. Même boo ne imam nga, ngay daganal góor jigéen, doo imam, tappalekat nga. Donc c'est pas une question de imam la. France dégg naa am na benn waaye nee na góor jigéen la par imam la. Loolu caaxaan lu dëgg, sëriñ bi.
Ah, mais est-ce que nekkul seen texte moo leen ko may aussi, ah?
Tilimal l'islam la rek.
Parce que fii l'islam moo fi gën a moo fi gën a kii.
Imam nag ci l'islam la. Non, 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 bàyyi li ngay wax.
Day pour tilimal islam kese dong la.
Non, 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 ça, s'il vous plaît, bàyyi ko rek mu
Lu garaaw ngay wax. Lu garaaw ngay wax. Non, da nga wax imam. Lu tax?
Waaw.
Lu tax Bart waxee fee?
Maa la ko wax.
Lu tax vraiment Bart? Non, non, xaaral.
Maa la ko wax, pour tilimal islam dong la, Bamba.
Non, bàyyi ko rek, c'est important.
Non, baatu imam lañ wax.
Waaw.
Parce que ñun nekkuñu
Li ci wax dëgg la.
Ñoom ñoo ko def exprès.
Ñun nekkuñu ci.
Baatu imam la ñuy wax naan góor jigéen la. Non.
Imam góor jigéen man Lan mooy imam?
Imam.
Li la wax dëgg la.
Loolu lay tuddee ma ne ko ma ne Day tappale.
Ñoom ñoo ko def exprès. Pour tappale la rek.
Léegi li ma bëgg a wax mooy.
Bu ñu déglu rek duñu comprendre.
Voilà, li ma bëgg a wax mooy.
Ça di nga wax, allez-y.
Sëriñ bi, tant que réglé wuñu problème Sénégal, suñu loi fii laa koy waxee tey la 18 xaw ma 19.
Le 19 mai.
Lu ñu amoon Kaolack, ñu taal nit ki, ñu ne loolu la ñu taal ko.
Oui, parce que dañoo njort.
Ñu taal ko. Dinañu xam nga dafa kooku dundul. Dinañu attaquer ay nit yuy dund ndax loolu yàggul. Marché HLM 2022 xam nga 23. Benn tubaab américain la, comportement bi la ñu gis, ñu ne kii loolu la, gars yi attaqué ko, bugg ko éliminer. Loolu yàggul, ça fait même pas un an. Mu am ay nit yu ñu jàpp, ñu fekk leen seen kër yi, ñu ne dañ doon def xawma seen affaire yooyu, ñu dajaloo, ñu jàpp leen, yóbbu leen police. Anañu?
Libéré finalement.
Sëriñ bi, Sénégal, pour mu wax la état wu Sénégal lan la wax ci góor jigéen, pour mu noppal ci langage olof bu simple, daf ne mën ngeen ko doon, mais bu leen ko jëf ñu gis leen. Boo jàppoon benn góor jigéen fii ci privé, ci mbedd, ci fii nii, boo ko jàppee, woo police, woo gendarmerie, ñu jàpp ko yóbbu ko. Bu demee ci juge bi da koy bàyyi. Pourquoi juge bi da ko bàyyi? Juge bi dañ ko ne da ngay atte, da ngay atte réprimer. Nga atte réprimer mooy da ngay tënk ci loi bi. Waaye léegi si la loi ne dit pas que exactement góor jigéen, homosexualité, c'est réprimé au Sénégal, est-ce que mën nga ci tëj nit? Tout ce qui n'est pas interdit est permis sous les yeux de la loi.
Mais pourquoi Thioune? Parce que à l'époque yóbbu nañ benn projet de loi au niveau de l'Assemblée nationale pour criminaliser l'homosexualité. Mais à l'époque, je pense que député Mamadou Courage moom moo porté woon le projet. Mais finalement bi ñu demee assemblée, dañ ko wax ne kat am na déjà suñu code pénal lui prévoir des sanctions par rapport à ça.
Léegi man dama lay wax lu tax.
Oui.
Pour mu simple.
Oui.
Ghana, xam nga Ghana bu dee jullit moom vraiment ñun ñoo leen gën a pa ëpp jullit quoi.
Là on est à 95.
Mars 2023 bii danoo amoon projet de loi bu tudd anti gay, ñu titré ko yéen ñii di jàppalaate góor jigéen ñi, yéen ñëpp la ñuy yemale, ku ko fi defati mën nga dem ba 10 ans. Xam nga la ko Banque mondiale def?
Oui.
Da ko ne bu jàllee 5 ans ci kanam pare nga ak ñun financement. FMI ñëw ne ñun war na leen dox 3,8 milliards dollars, doo leen ko amati, léegi yéenay tànn. C'est-à-dire que mbir mi noonu la.
Ça veut dire y a des lobbies derrière.
Ah, bien sûr.
Question ay xalal.
Oui.
Ouganda moo gën a dee. Dañ ko fa tere. Banque mondiale dagg financement bi, FMI dagg financement bi. Sénégal bu ko defee, lu tax Sénégal, lu tax léegi Banque mondiale daggul financement Sénégal?
Oui.
Daggul fi Banque mondiale daggu ko, FMI daggu ko. Kon ça veut dire est-ce que kon Sénégal da ko tere?
Oui.
Mais sëriñ bi, question de bon sens la. Réew bu ko def ñu dagg ko. Poutine bu mu waxee ne góor jigéen ku ko fi tudd doo ko ñaareel, moom sekkul ak Banque mondiale sa ay lebalaate wala FMI, moom lijjantiwul leen. Maintenant nag léegi yaay tànn moom sa bopp. Souveraineté du 20 mots, yaa koy tànn doon ko ba pare nga ne leen li ngeen am yëpp jël leen, soxlawuñu. Mais institution internationale yi, financement yi ñu ñuy doxee, joxewuñ ko ci parce que yaa ma neex. Dañ koy joxe ñu am luñ la en échange, contrepartie dara nga def ko ñu financé la. Mënuloo ko def, yow ak ñoom nga jàll. Maintenant.
Récemment, il y a un rapport d'État américain bu génn bi classé Sénégal ci par rapport ak dëkk yi nga xam ne ñu ngi dellu gannaaw sur les droits humains. Pourquoi? Parce que appliqué wuñ ko wala également daganuñu fi li nga xam ne mooy borom ñaari tur. Ça veut dire que mooy li ma lay wax, dama lay rejoindre ci par rapport ak li ngay wax.
Waaw, xam nga.
Oui.
Par exemple si ñi gën a si gën a noppalu mooy pays arabe yi un peu, Arabie Saoudite, Iran ak yenn Syrie ak ñenn ñi comme Égypte, ñoo gën a noppalu. Ñooñu dañoo gëm ne Ñoom d'abord ay jullit lañ.
C'est l'islam.
Ci question d'homosexualité, question de culture européenne. Ñu bëgg ko def un sujet universel, ñëpp war ko dund, ñëpp war am droit doon ko, alors que loolu c'est une question de c'est une liberté. Américains yi, xam nga lu lañ wax ay góor jigéen, dañ naan nit bu yeewu citizen bi am nga liberté. Liberté boo tànnee doon dara, da nga koy doon, kenn mënu si yow dara. Mais c'est pas nous. Yow, dès l'instant nga identifié ci benn religion, Yàlla daf na ne ay jullit ngeen, moomoo leen seen bopp. Dañu dafa am lu leen tënk, am droit ngeen def lii, amoo leen droit def lele. Léegi nag ñun boo waxee ñu ne nous sommes en politique, mais nous sommes en politique, avant d'être en politique, nous sommes en société d'abord. Société lan la? Mooy ay normes yooyu respecté, nga tënku ci ba pare nga bañ a violer. Léegi nag booy def say affaire, mun nga ko dund, mais amoo pour imposer ko kenn.
De façon privée, hein.
C'est simple.
Parce que ay boîtes yu bëri yoo xam ne gars yi fa ñuy dem guddi baatare, ah voilà.
Sëriñ bi.
Te mujjul fenn.
Sànq nee naa la, état wu Sénégal dina jafe lool pour mu dugal ay dépénaliser, mu def ce qu'on appelle criminaliser homosexualité. Waxuma ko dafa def de, mais pour état wu Sénégal jël décision criminaliser, loolu mooy jour boobu lay jël sa souveraineté am, jour boobu la koy jël. Jël ko mooy lépp luy lien ak institution internationale yooyu moom, jour boobu lay dagg.
Dafay dakk. Parce que ñoom c'est des.
Parce que su boobaa nag yaay décider ndax yow mën nga yore, mën nga moom sa bopp, li ngay soxla nga mun ko lijjanti sa bopp, te ñoom nga ne leen dem leen seen yoon. Mais tant que yaa ngi bëgg a lëkkaloo ak ñoom, mais sëriñ bi, li ñu bëgg di nga ko def. Parce que li tax ngay am 1 milliard de financement, c'est parce que dafa am loolu nangu.
Oui, FMI, Banque mondiale.
Tu c'est pas par faaw bee di nga ko signé. Sinon duñ la jox. Léegi yaay tànn. Léegi nag mën nga ñëw lëre askanu Sénégal di leen wax ay daadaa, mais sëriñ bi, góor jigéen amu fi problème ci wàllum état. Mais bu dee société sénégalaise, ku fi génn Ku fi doon góor jigéen, bu ñu la gisee dañ lay dóor.
Ñoo ko nanguwul.
Mais état wu Sénégal du la mos a dóor ndax loolu, jamais du la mos a dóor. Léegi nag lu mu lay def rek mooy yow mi ko doon, yow yaay risqué. Dañ lay, état moo lay boole société bi, mu ne la man dama lay protéger, société bi génn nga bëgg ko expliquer, et société bi lijjanti say yëf. Mañang kase anamu?
Mu nga Europe.
Serigne Mbaye boobu anamu?
Europe.
Parce que astafurlah, maa ngi naan Serigne Mbaye.
Bamba.
Astafurlah, ciw kooku Mbaye boobu. 2008 lañ ko fi attaqué, non?
Waaw, bàyyi la nga def tamit.
Mu tiit.
Non, Serigne mooy monsieur rek.
Waaw, maa ngi jóg, xam nga Serigne.
Benn la juumoo sax. Serigne mooy monsieur rek.
Ah,
Man day wut comme ni ko nit ñi di wax nii de. Yooyu sax ci dóor yi ñi yi gars yi di dóor nit ñi la rek, affaire kii la.
Waaw, léegi
Soxna mooy madame.
Sérieux quoi,
Serigne mooy monsieur.
Léegi waa jooju Mbaye mu commencé bi doon di commencé assumer lan la def.
Waaw, da
Déglu ci at mu génn dem États-Unis depuis 2019.
Te pour nga am kayit sax moo gën a yomb ah.
Tegul fi tàng. Dafa daw.
Boo déclaré rek ñu may la.
Kon Askan bi da ko persécuté, dafa persécuté ñu ñooñu également, ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi fi. Bon, réew mi am na ay góor jigéen, ah, il faut le dire, mais ñemewuñ ko fësal. Am na de, mais ñemewuñ ko fësal. Léegi nag débat bi mooy lu ñu bëgg ñoom ñu fësal ko, am fit, lu ñu bëgg a doon ñu doon ko, et pare ñu jëf ko ñu même bu boo xamee ne moom la nga mën a am, nga bañ a am lenn looy def ci moom. Ma ne la ne loolu nag état wu Sénégal moom su ko bëggee def mooy sëriñ bi.
Ousmane Sané dafa signé woon par li nga xam ne mooy réserve ah.
Mais
Voilà, je pense que waxoon na ko. Élément
Non, mais ci lan la ci waxoon ci foofu?
Élément
Non, yow dafa yor yu garaaw yooyu wax yoo xam ne Non, taxawal, taxawal, tax dañuy lijjanti lii.
Élément Barth. Ah, léegi man may animé débat bi wala wala saa wala moom may animé débat
Non, élément Pastef fa taxaw fi toog fii, du ma sañ ngay wax.
Waaw, après su ma ñëwee
Non, bi Saa Wolof doon nekk en tant que allié booba am na loom dina la bàyyi, mais du ma la bàyyi nga jàll.
Dégg naa taay da nga
Daf ne waa ànd sàmm jikko yi.
Waaw, dégg naa taay da nga Pastef.
Am na ci ñu ma seet daf ci am ñoo xam dañu bëgg xalaatee Noonu ngay xalaatee.
Saa Wolof membre de Pastef. Waaw, léegi nekkatoo
Moo tax bi ñu kii ma jël ci am ci ay réserve pour nangam ak nangam, parce que man dama ci am xalaat te bu ma ko def soumettre naa leen ko.
Saa doo bàyyi
Amaan na ñeneen ak ñeneen ñu leen ko soumettre.
Ñu jox
Waaw, non, ba ma la wax rek pour nga xam ne yi ngay wax du jàll.
Waaw, Loolu di nga ci ñëw, aucun problème.
Bu ñëwaatee ma jël.
Man lépp la wax rek, j'accepte. Élément Barth, boo dégloo également ci lu mu wax, est-ce que quelque part il n'a pas eu raison ak justement les lobbies yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel réewum Sénégal, nga xam ne peut-être bu ñu ko criminaliser, tout peut arriver par rapport ak yenn ci ay ndimbal?
Ah mais bien sûr, loolu c'est évident. Loolu moom képp kuy suivre actualité mbir mi rek xam nga ni lu Thioune wax c'est avéré quoi. Loolu moom kenn werante wu ko de A à Z. Mais man fu may waxee rek encore ci wàllu góor jigéen ñi, man je parle de la société. Société bi moom pareegul te du mës a pare pour nangu góor jigéen. Déjà benn suñu diine moo ñu ko mayul ak li borom bi wax ci wàllum góor jigéen. Ñun tey bu ñu demee ba man may jéem a xel ñaar ci wàllum góor jigéen rek, kon gëmatuma sama diine bi ma nekk. Te man nag ab jullit laa, te borom bi nee na ma ku sekk ak góor jigéen nga wóor mu wóor ni waa ji góor jigéen la, nga sekk ak moom, Xaw ma ñaati fan boo ma ko ñaanee du ma la may. Te man nag bëgg naa di ñaan sama borom mu may may. Bamba, man je parle ci wàllu góor jigéen ñi en tant que tel. Man ñii ñoo ñàkk jom, loolu laa njëkk a wax benn. Xaw ma sa moroomu góor looy doyee góor ak ñi jig Yàlla def ci jigéen lépp ne la am mun nga am ñeent.
Ah, mais ñoom peut-être dañuy gis seen bopp rek.
Ah tey yow Yàlla def lu góor Yàlla ak góor ni mu neexee ni mu yow ni góor Yàlla nga
Ah, bu ñuy gis seen bopp da nga leen wutal lay foofu yow.
Ay kàccoor rek, kàccoor rek, kàccoor rek.
tëdd ab góor.
Taxawal.
Élément, allez-y.
Xaaral, élément taxawal du jàll.
Non, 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 ça je répondrai pas.
Peut-être que ñoom dañ ciy gis seen loolu mooy lan.
Non, non, ça va aller s'il vous plaît waaye élément, allez-y.
Yéen wala kon article 18 bi ñu def ci presse bi moom ngay moytu.
Allez-y élément.
Oui ma article comme waa presse bi article 18 élément jàkkaarloo ñu wax ak waa ji.
Saa yàq.
Yow lu xew mbaadu ma ne mbaadu yow mbaadu da nga di allié nga di leen wutal lay nii.
Élément, élément, allez-y s'il vous plaît waaye. Élément, allez waaye s'il vous plaît. Allez-y, allez-y, allez-y.
Élément gis nga xaaruñu l'islam ñëw sax pour suñu culture bañ ko.
Waaw, s'il vous plaît, mais doo bàyyi s'il vous plaît mu yeggal ça.
Ñun dañoo ci suñu mbattit,
Ma maa la ko wax,
Oui.
maanaam société bee ko bañ.
maa la ko wax, bañ ko waaw.
Xaaruñu christianisme ñëw pour ñu bañ ko wala islam. L'islam bi mu ñëwee dafa dëppoog ñun ci loolu.
Wallaahi wallaahi.
Mais nag dafa am texte yoo xam ne moom la ñuy dox, muy la constitution bàyyi ko France aussi, c'est important. Loolu
Ah, ba tey yaa ngi leen di wutal lay.
Bàyyi ko fa France fan.
foog non, ça du lay.
Société bi la ñuy wax kii
Non, non,
Texte waaw, bu société
société bi lay waxal.
non, mais société aussi boo daa koy te amul texte boo xam ne mën na
Sénégal la ñu wax.
Waaw, non, waaw, mais
condamner, mais dafay jur coow ci quelque part.
Waaw, loolu wàllu état bi la.
Voilà, voilà, waay,
Mais ñu ne la ñun te loolu nag la ñu bëgg ci état bi, maanaam état bi fexe ba doxal nu ñuy criminaliser góor jigéen.
waay.
yow mbaa journaliste yi ñoon formé pour ñu kii waaw sa bopp.
Dama ne la lobby yi fi nekk tey di bëgg takkal suñu diine, parce que ñoom moom lu ñuy def comme ni ko saa waxee sànq ne imam bi nee na moom imam la ba pare, dama Yàlla baal ma nu ma tudd imam di ci teg góor jigéen.
Allez, allez-y waay, s'il vous plaît, waaw. Kii fu ko déglu. Waaw.
Waaw, non, mais loolu la wax.
Waaw, loolu la wax, moom laa la wax. Loolu mooy maanaam ñoom ñu ngi xool ni ñuy takkalee suñu religion bi, ñu ngi xool ni ñu koy kilimalee.
Oui, maanaam fi ñu jaarale seen message en fait.
Waaw, jaarale seen message ba ñu ngi dem bay wane ni maanaam tey ab góor jigéen sax l'islam mun na ko, voilà, mun na ko kii quoi.
Désacraliser mooy désacralisation.
Ba tey ñu ngi koy nangu. Tey xoolal Bamba, suñu ay doom seeni ay fowukaay yu baree baree bare seeni drapeau moo ci nekk.
Oui.
Seeni tàngal yi ñuy lekk sax ci boobu mooy ñoom ñoo fa nekk. Moo lay wan ni
Am na fi tàng, am na tàngal bi fi noonu yàggul dara, je pense que seen signe la aussi.
ñoom la, ñoom ñoo de aduna bi.
Oui.
Loolu ñu bëgg ko ñu bañ ko, c'est eux, ñoom ñoo fi nekk, seen lobby ñoo fi nekk, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lépp lépp. Mais dañ leen di wax rek ne leen tey ñun sénégalais yi tey, non, man ma dëkk ak góor jigéen xalaatuma ko, wala ma dëkk ci gox goo xam ne damay gis ab góor jigéen borom ñaari tur te ma xam ni man Yàlla dafa ma def góor Yàlla, may doon góor te ak doon góor nu mu neexee rek ci kaw suuf nii nga mat li nga doon. Non, saa yi nañu waxante dëgg, lan laay doyee lu mel ni man xeetu góor gu bari sax daf may kii. Man nee naa la yow Bamba fii wutal ñu chroniqueur bu jigéen ndax mu ñuy jege sax fii di mën a am kii.
Voilà, dafa xaw a góore de.
Non, xoolal, góor jigéen laa mënul considérer man.
Waaw, dafa xaw a góore.
Waxuma la sax ab góor jigéen, parce que tey gis nga Yàlla am na ñu mu bind ñoo xamante ni seeni geste dafay efféminé. Man ñooñu rek dañ may def équation, ma gis la nii da mun du ma la jiiñ góor jigéen carrément nii, parce que dam wóoruma, parce que gis nga doomu aadama tamit doo ñëw rek jug rek di ko tuumaal.
Oui. Sénégal dañoo teel a kii de, waaw, dañuy teel a takkalante.
Ndax looloo tax sax looloo tax sax gis nga saa réserve boobu noonu muy wax, peut-être loolu moo tax le président Ousmane Sonko dafa waxoon ni premier ministre mu muy nekk ci opposition bi dafa ne woon bëgg na criminaliser góor jigéen, waaye am na luñ ci war a saytu balaa ñu koo def. Ndax tey mun nga di nga gis kenn ku jóg rek bu ku mu mere mere diw wala mu gis ko mu efféminé mu ne xaaral ma jiiñ ko góor jigéen. Su boobaa lu muy demee kenn xamul kon fu muy jëm. Gis nga loi boo koy teg il faut nga saytu ko, saytuwaat ko. Te comme ni ko Cuun waxee tey am na ñu bëri tey ay banque mondiale ak FMI ñoom ñëpp ñu ci bëri dañuy liggéey ak ñoom. Kon tey bu ñu demee ba bu ñu ko criminaliser, bu ñu jógee rek criminaliser ko, ñooñu dañuy teg pression ci FMI, teg pression ci banque mondiale ne leen réew mi nii kat kon ko dem na ba criminaliser góor jigéen, nañ leen fa bàyyi. Ay nu mu tuddati Poutine, ñooñu soxlawuñu FMI, soxlawuñu banque mondiale. Mais nag société bii rek lañ leen di wax ñun. Li ah oui, mais li waa ji waxoon, xam nga Macky dafa ne woon moom pareegul, mais ñun dama ne ko pareeguñ te duñu mës a pare.
Sunu yaay jaam moom il était très ferme par rapport à ça. Oui. Waaw, noppeegul.
Moo tax waa ji fi ñëw, xam nga laajoo ma ko sama dañ ciy ñëwaat wala waa ji fi ñëw wala da ngay tourné waat.
Oui. Waaw, Jean-Luc, oui. Waaw, allez-y, waaw.
Dama ne la ñun man sax man de waa ju ñàkk fayda li ko kii waxee nu mu tudd Assane Mesere, ku ñàkk jom a ngi noonu. Man bi mu tuddee wàllum góor jigéen ñi, man ci laa daggee direct bi.
Moom
Dama doon seetaan wàllum direct bi mu taxawee naan man maay le premier législateur xaw ma bi de signé wàllum mariage yu ñaari góor, man ci laa daggee direct bi. Xanaa xamoo kii tontu président Ousmane Sonko bi après laa ko déglu. Après ci ay dagg-dagg laa dugg ci TikTok bi gis ko fa.
Mais man dégluwuma affaire ba mu jeex, parce que man du ma xalaatu sama xel ak sama xalaat ak samay gët moo ma mayul ma tiim di xool nit kuy jàppale góor jigéen.
Mais nag ñëpp xam ne Jean-Luc Mélenchon mi bokk na ci ñoo xam ne.
Wallaahi.
Ñoo njëkk a dugal avant mu ñëw Sénégal même.
Wallaahi, man keroog laa koy doo xam. Keroog laa koy doo xam, te ci ñu bari bari na, bari naa ci morom. Li mu ci gën a metti tamit, waruñu ko woon yóbbu ci université ba foofu, temple du savoir foofu.
Kon d'accord ci université bi yow?
Non. Jean-Luc Mélenchon, ban intérêt la ñu amal? Wallaahi amuluñu intérêt pour man.
Ousmane Sonko ñu ne.
Waaw, non, moom laa la wax, mais amuluñu intérêt pour man, ci sama xel bu gàtt, amuluñu benn intérêt. Lu moo tax bu mu fi ñëwee, mu indi, mu bàyyi fi débat bi nii.
Moo yor discours bu radical.
Nga gis ñenn ñi tamit, nga gis ñenn ñi politiser affaire bi. Donc gis dafa ñëw dóor benn lu li mu ci wax yëpp. Même bu fekkee ni li mu wax ci discours yëpp am na solo. Mais loolu yëpp réer na instant bi, ndax discours góor jigéen bi. Benn parti bu ndaw boobu rek réeral na discours tey li fa Ousmane Sonko wax yëpp. Ak moom li mu fa wax peut-être lu am solo. Loolu rek, lu ndaw loolu rek réeral na lépp ba ñi ba ñenn ñu ko jël tey di ko politiser. Ba di déformer ay waxu jàmbur ci loo xamante ni am na neneen duñ ko waxee woon, parce que gis nañ ay vidéo yoo xam ne gars yi dañ koy dagg, bàyyiwuñ ba mu yegg, mooy intervention bu Ousmane Sonko def ca Walfadjri. Au lieu ñu bàyyi mu ñu wax li ñu teg li mu wax lépp.
Intégralité peut-être.
Intégralité bi, mais dañ ko dagg fi mu waxee dinaa criminaliser góor jigéen. Loolu nag ñu ngi ciy xaar état bi sax, wax dëgg Yàlla, parce que ñun moom ànduñu góor jigéen, bëgguñu góor jigéen, soxlawuñu góor jigéen, xalaatuñu góor jigéen. Te ñu ngi ñaan état bi ñu saytu ko bu baax a baax a baax baax balaa ñu jël loi bi teg ci loi bu leer nañ, parce que nag góor jigéen ñi moom du ñu nekk fii di maslaa ak ñoom ak wax ak ñoom, ndax Yàlla sopp ko, bëgg ko. Ci réewum Cheikh Ahmadou Bamba la ñu nekk, réewum Maam Alaaji Malick la ñu nekk, réewum Baay Ñas la ñu nekk. Réew moomu xalaatuñu fi tudd wala di wax góor jigéen, te suñu maam yu baax yooyu fi lañ tëdd, te ci ñooñu ñooy suñu ay royukaay, di roy ci Seydina Muhammad bi nga xam ne dafa bannir góor jigéen. Soxlawuñu ko.
Ok, ça bu Pastef, parce que léegi yaa ngi biir Pastef, adhéré nga fa, bokk nga fa. Maintenant dégg nga li nga xam ne moom la élément Barth wax que ne moom juge.